TV, ñu ngi am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme mu làmb. Tey nag ñu ngi fii si arène nationale. Ki ñu fi woo nag moom mooy Ouzin Production. Nee naa leen c'est le number one sax laay wax, parce que yaakaar naa ne tey bokk na si ñi ëpp ñuy organiser ay journée lamb fii si Sénégal. Daanaka tous les mercredis moom, mën nañ ne les mercredis de l'arène lañ doon wax bu njëkk, waaye léegi c'est les mercredis d'Ouzin Production. Tey nag mu ñëwaat ak beneen facette, waaye aussi ñëwaat ak ay champion, ay ndaanaan, waaye journée espoir boo xamante ni tey yaakaar naa ne grand combat bi ba si premier combat, ay combat yu neex la, yu alléchant, yoo xamante ni tey nee naa leen tey les férus de la lutte tey bu ñu ñëwee rek dinañ am contentement, dinañ am satisfaction, waaye aussi vous serez rassasiés. Yaakaar naa ne nag Caatu Soq mu war a ñëw ak Thier 2, Caatu Soq ak Thier, jóg leen bokk wala da ngeen rusante? Mbëri de xaw ma dañoo añul, xaw ma dañoo rusante. Est-ce que du police yi fi taxaw a tax sax? Waaye bu ko nekkutoon moom ñii ruube nañ fii gayen mooy loolu. Mbër, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Yaa si kan?
Caatu Soq.
Caatu Soq.
Waaw.
Foo dëkk?
Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw, eseg naa.
Asek naa.
Waaw.
Ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bu wér. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, ñu fi nekk ñëpp. Waaw, xanaa ñu sante Yàlla lu si yonent bi. Waaw, sant ñu ñaari waajur, ñu bëggee ñëpp. Waaw, ak ñu ma àndal ñu ngi si bunt bi. Waaw, xanaa maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Waaw.
Noonu la demee. Thier, bëgg naa la.
Maa lay bëggee bu baax a baax. Awuzu billah, bisimilah, na waan Yàlla.
Te sigil xool caméra yi.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Bàyyi ma kenn.
Noo waajalee combat bi?
Ah, comme ni nga koy waajalee rek, incha Allah, di wax ne ñun de pare nañ. Ñun pare nañ, xaw ma leneen de, waaye ñun moom pare nañ foofu dëgg.
Nga pare?
Si tout, si lépp loo xalaat rek. Li waaw.
Physiquement?
Amul leneen loo xalaatul, loo xalaat rek pare naa man. Bu yàgg.
Mystiquement?
Déggoo lu ma la wax. Loo ragal da lay gaañ, xanaa déggoo loolu.
Le moral est bon.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Waaye pare na de.
Day soob de.
Déet waay.
Waaw. Maa la duma, naa la daan, incha Allahu rabbi. Fi ngay wax nii yëpp amul.
Nee na dina la fët fët yu métti.
Moom nu muy waxee nii da nga xam ne day tiit, parce que muy wax kenn xamul lu muy wax comme ça.
Nee na ndax da nga tiit?
Noonu lañ mel. Naturel la.
Dal quoi.
Waaw, naturel la si ñun.
Mbaa du ndox bu sedd buy rey tey.
Waaw. Wax bu yéex bi laa lay indil.
Moytul ma ko dër nag. Boo mel ni man dër moom am nga problème de.
Fii amul dal, fii amul dal, dañoo ñëw pour yëngal, dañoo war a yëngal mu neex. Waaw, noonu la demee.
Nee na dër bi la lay andil.
Dër ban?
Bu yéex bi.
Waaw, kon baax na bu boobaa. Billaay damay cons laa ba mu xam ne moom bu dawul génn dina ma jaaxal, barki Serigne Touba.
Ay daw génn. Contraire bi la wax, contraire bi lay wax nii moom. Contraire bi ngay wax yow.
Yow mii.
Contraire bi ngay wax.
Non, ay kii ay ree la ma ne, barki Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay, bu mu jëlee combat damaa kontaan, barki Serigne Touba Mbacke. Billaay wallaay wa taala.
Ah, yaakaar ni yow nooy neex nga jàpp. Jàppoon nooy neex de.
Wala nooy neex sax. Waaye lii romb na nooy neex. Barki Serigne Touba.
Yàlla baax na.
Billaay wallaay.
Yàlla noppi na.
Ay ca ñooy woo ci combat bi yow?
Di woo gars yi yëpp nag, di nuyu sama entraîneur Thier 2, di ko nuyu bu baax a baax baay, billaahi muy jàpp si combat bi trop. Di nuyu nag sama waa gàlle tamit, rawatina ñoom yée, ñoom góo, ñoom baabu. Di nuyu sama grand frère Jamzo, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Nii jàkkaarloog moom ñu mën la gis.
Di ko nuyu bu baax a baax a baax, muy jàpp si combat bi tamit Jamzo. Di nuyu Ale, ñoom Ale, ñoom ñëpp, ñoom tubaab, ñoom ñëpp ñuy woo leen, ñuy jàppale si combat bi parce que sonn nañ trop. Bu ne ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax, te xam ne kii nii ni muy xool nii doy ma galandiku, barki Serigne Touba.
Dégg wuyu sa waay.
Kii ay soobam rek la yor, ay soobam rek nga yor.
Wooteel.
Waaw, maa ngi woo waaye yëmbal, waa ñëpp laay woo, waa Bokkolaat, waa Laqale, waa Dëggal Siko, moom ñëpp maa leen di woo. Waaw, di woo ñëpp rek.
Ñëpp.
Waaw.
Ku si mën a jàpp daal.
Waaw, ku si mën a jàpp ñëpp. Maa leen di woo. Waaw, ay seex moget. Waaw, borom moom sa réew maa ngi lay woo. Waaw.
Cheikh Moket sa waay mu ngi lay woo.
Waaw, maa ngi woo ñëpp am mal ma lii.
Man li ma fii sa waay liste la andi. Sa waay liste la andi de, nu mu demee nii? C'est te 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 ah Tafa yaa Cheikh Moket, waaw, borom moom sa réew, yaakaar naa ne Pape Gueye 41, waa lii la na ni waa Sogo Couture, yaakaar naa ne waa Sogo Couture, ay tailleur ngeen. Cheikh Fall Kon mbaadu sa waay da nga koy ñawal.
Dama koy daamine.
Da nga koy daamina. Cheikh Fall, ah, mu ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Guñ Jaw ñu ngi koy woo, ah, waa groupe Moustapha Sog mu ngi koy wee Moquette Espérance Caro, Maguette Espérance Caro tamit, ah.
Maguette, waaw.
Boursine Diouf, ah, Boursine Diouf tamit mu ngi koy woo, waa famille Guèye, Tafa Balde, ah, waa Këram Diagne yee.
Waa Kër Ma Diagne.
Waa Kër Ma Diagne, noonu la demee de. Waaw, daa mel ni ñooñu la de. Woo nga ñëpp.
Woo naa ñëpp.
Woo naa ñëpp.
Ma kenn. Ñëw ma defaral gan.
Acca, rendez-vous le 26.
Bu leen fàtte waa bu tamit di leen woo ñoom ñëpp, ah, bàyyi ma kenn, ñëpp ñëpp maa leen woo, barki Serigne Touba Mbacke. Di wax leen nag lii ay ree la may def, barki
Acca, noonu la demee, rendez-vous le 26, ah, incha Allahu rabbi, ak Ouzin Production. Père, yaakaar naa ne deuxième.